Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم. Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan.
Dem rek.
Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak.
Eh Mia. Mia, yow la moo dal? Yow xanaa gisoo affaire bi doo ko dugal si biir kii bi nga ko foog.
Ndox bi dafa am saabu, boo ko defee si biir garab bi daf koy yàq.
Na koy rey ma dekkaat ko, maa ko fa def sama yëf la. Yaa ngi dégg? Yow xoolal, yaa ngi nii ma xontal ba nga toll nii lee maa ko man sama yëf la. Yaa ngi dégg? Saa boo sangatoo ba pare ndox ma jël tumboo ko ci biir lan laa bëgg.
Ndox bu am saabu nan lañ koy arrosé garab?
Sama saabu la, sama ndox la, am garaaw, sama garab la. Lii rek moo tax ma bëgg a dem man. Fii moom lay def ndax dama fi nekk jël sama garab saxal ma ko di këpp ay ndox ci suuf ma ko lekk. Te yow soo bëggee lekk ma jox la nga lekk. Kii moom la ñu jëlal garab gi, garab ma ko bëgg.
Moo ngi nii, nee na dafay dem. Waxal ak moom.
Eh, toog leen ak leen suuf. Mia, jox ma jër kii doo ma sama garab gee nañu def ndox bu ñu def këpp ak këpp ko suuf ba ma ay saabu la ak ay omo la.
Ndijaay, am potit day yàq garab, da koy rey mu dee. Gis nga garab boo bëggee mu naat danga ciy def ndox mu set wala sebetit.
Man sama garab ndox ak pétrole ak huile lépp da koy naatal. Man bàyyiwuma dara, man lépp la diwlin sax da koy naatal diwlin. Et puis sax xoobar sax da koy naatal. Et puis sax man damaa waxoon loolu mooy xam ngeen ni koor gi incha allah ñëw dama damay dem ci Njaay, woo na ma ren fa laay woor a jëwaat. Kon damay foon daw fa laa jëm kër Njaay, ndax kër Njaay macha allah am na douche douche.
Ndijaay, dem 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 moo waral chaque jour heure boo xëyee jël sa sijaara bi ak sa sac bi jël sa grand bu teg ko pour dem.
Toog ci mbedd mi. Toog ci mbedd mi. Grand bi. Waaw.
Waaw, léegi yow boo demee ñun nan la ñuy def?
Yéen a ngi fi, damay dem damay ñëwaat, mais jaam dem ma xam ne xam digg, mais incha allah daa dem daa ñëwaat daal. Alors que daal au moins moom fa lay wooree moom, incha allah fa lay wooree jee.
Léegi ñun nga def ñu ñaan maag yaay baayam.
Ngeen toog fii naa leen dégg, di leen woo, di leen laaj ci lu ngeen nekk.
Gis nga nijaay, tarxiis bu demee loo sumbu naat, yow mi yor gileem war ngaa yéesal baa nga teggi, te bu mettee nga daw, bis buy neex du la fi fekk.
Kan moo daw?
Nijaay, li nga defal la.
Man daw ma, damaa dem pour woore ji, mais damay ñëwaat.
Boo demee bàyyi fi sag njaboot ni dangaa dem woor ji, wacc fi sag njaboot.
Incha allah maa ngi dem, mais maa ngi ñëw. Kër Ndiaye am na de sax damay dem.
Kilifa de waaw la sant, doo wax nag ñu siy teg baat, waaye foo jublu Yàlla dafa yiw Yàlla.
Allahumma amiin.
Yàlla la Yàlla teg si yoon.
Man sax kër gi man du ma fi duggaat, ndax man su ma gàllaaj su ma xasee ba génn du ma duggaat. Moo tax damaa pare sama lépp teg ko fii. Waaw, mi ngi noonu. Sama papa gën seen papa, sama yaay gën seen yaay, sama maama gën seen maam, sama nijaay gën seen nijaay. Yàlla fa jàmm yàgg. Jërëjëf.
Nijaay.
Waaw.
Xaaral ma am lu ma defal.
Man jërë ko, man nga yëf yi maa ngi dem. Xam nga ni lii xoolal lii yaa ngi bàyyi toujours ma wax sama kër bi nañ def ay ndox.
Nijaay, dinaa ko toppatoo, na sa xel dal.
Baax, lii sama patrimoine la de.
Dëgg la.
Waaw, bu su ngoonee nga def ci pétrole guddee.
Pétrole.
Waaw, ngoon nga tuddee li.
Waaw kay, demal te ñëw. Ñoo ko bàyyi sàmm borom gaal.
Yaay bàyyi. Eh, sa baay dem na, sa baay dem na wuti indi leen yéen ñaar, ndax koor gi fii mënu ma ko na tàng tàng. Cees kaay moo dàq koor, ndax fii da ngay woor, kër gi lu lay neex ngay def. Sa baay dem na, sa baay dem na.
Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Gifted and Safi. Ramadan Mubarak.
Ah, madame Fall, léegi loo wax si ñaaw yi?
Ah, tey baas bi moom rafet na trop, macha Allah, ëpp na, mais nag dafa cher nag, madame Niang, wàññi ko yow.
Ah, yow tamit xam nga ni fii dara cheru fi. Fii mooy complexe Serigne Khalifa Fall Couture waa Kawsara. Alhamdulilah, moom fii moom seen kër la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mon amour, ci loo ne?
Chérie, comment tu vas? J'espère que yaa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm.
Naka journée bi?
Cool, waaw, buy ñëw doo tàggoo.
Waaw, non, juste dama doon dem seeti Dame Fall. Ma ne naa fi jaar, c'est juste dama la soxla, même si c'est 30 secondes rek seulement.
Ah.
Waaw, c'est juste dama la bëggoon wax ne la koor gi mi ngi ñëw na. Léegi don yi ñu doon def daaw ñu yokk ko. Ñu bëgg bi yoon ñu dem ci comment dire, prison yi, surtout daara yi.
Surtout. Dogguma la, li ngay wax dafa am solo. Léegi xam nga nu ñuy def? Da ngay dugg ci biir ma, en attendant ma libéré sama cliente yi, ma ñëw ñu wax.
D'accord.
Madame Fall, madame Diop, kii mooy sama borom kër, monsieur Ndiaye.
Na ngeen def?
Monsieur Ndiaye.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Ndiaye.
Ça va, D'accord, c'est bien.
Ñii samay cliente la.
Waaw, maa ngi leen di ñëwal yu rafet rek.
Waaw, mi ngi ñëw, waaw.
Waaw, fii de moom mooy
Yow moom sant bi rek la yàq moom.
Ndiaye neex na. Waaw, xam nga fii moom seen kër la. Complexe Serigne Khalifa Fall Couture waa Kawsara, yéen a ko moom. Bu ngeen ñëwee dañ leen defal lu baax. Voilà, bu leen am lu leen naqari ah.
Léegi madame Fall, xaaral ma boole leen ak sama kii bi, sama apprenti bi, dégg nga. Thierno. Thier.
Oui.
Kaay.
J'arrive.
Sëñ bi moom ba ci koor gi sax ba bëgg a liggéey.
Eh déedéet, baa tooñ nag, baa yooyu. Ça va Thier?
Ah, madame Fall.
Waaw, madame Fall, madame Diop.
Ça va madame Fall, madame Diop. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Léegi kaay toog nii, damay àgg ci biir, sëñ bi laay waxal.
D'accord, Ok.
Nga yeggali ma ak Maa ngi ñëw, dégg ngeen.
Waaw, d'accord.
Na ngeen def nag?
Chérie, comme ni ma la ko waxee sànq rek, dama bëgg rek moom lépp lu ñu doon def ñu yokk ko, gën ko yaatal. Surtout dama bëgg ñu dem ci daara yi, dem ci prison yi, et aussi tamit am nañ ay dëkkandoo yoo xamante ne nii da ngay xool seen façon de dundin rek nga xam si seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu jox leen, dugg si ñoom, jël li ñu yor jox leen ko te Yàlla rek tax. Man loolu moom ma gënal ren moom, loolu rek laa bëgg.
Loolu amul benn problème. Yoo xam nga ni boo si defee benn, man dama ciy def 10 wala 100. Man moom loo bëgg rek man maa ngi sa ginnaaw, loolu amul benn problème.
Comme da nga am ay client, du ma la téye, damay continuer dem si Dame Fall, xam naa si kanam ñu gisante. Di nga ndogu si.
Waaw, dinaa ñëw, mais foog ma jaar supermarché.
Di nga ndogu si.
Naa ñëw incha allah. Yow mii.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak. Gifted and Safi, Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم. Gifted and Safi, Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak. Gifted and Safi, Gifted and Safi, Ramadan Mubarak.
Salaamaaleykum. Papa, naa def? Yaa ngi si jàmm bu baax. Jàmm bu baax. Sant Yàlla. Mais maa ngi lay baalu àq bu wér nag. Moo tax ma romb la. Maa xam ne weeru sell bi moo ñëw rek, muy weeru koor. Man damay def saa yu ñëwee damay faral di wër rek di baaluwaate àq. Maa ngi lay baalu àq bu wér nag.
Ay Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan koor gii ñu dugg, yal na ci Yàlla defal jàmm ak salaam. Koor gii ñu jëm, yal na Yàlla def lépp lu ñu ci ñaan, Yàlla na ko barke seen am, Yàlla mun na ko. Ay waawee, koor ñëw na waaye am ngeen problème de, doo lekk doo naan, non pas de plaisir, moo def la neex, seet sa far, seet sa gel amatul. Yéen ay waaye jigéen ñi yërëm naa leen waaye ay ak foo nekk maa yëgal naa amatul, toog sa kër rek, restez chez vous, muñ di nga muñ de, doo dafa amatul, seet sa far amatul, lépp nañ ko.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak. Gifted and Safi, Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم.